Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee yi ñuy suivre sur Kewel Info. Kon ni ñu koy defee à chaque fois, jotaay làmb, mais du nuyu nag kilifa diine yeeg kilifa aada yëpp. Du nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daayatu Moustarchidine wal Moustarchidaat, muy Seydou Mouhamadul Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, sàmm ko. Di ñaan Yàlla ci gàmm gi nga xam te ne moom lañ jëm, yal nañu Yàlla defal jàmm, burdu bi Yàlla defal ñu si jàmm, lépp lu ñaan, lépp lu Yàlla ñaan, lépp lu ñaan rek Yàlla na ko Yàlla nangu ci barke yonent bi. Tey nag ñu doxantu ñëw fii ci benn dëkk ñaari gaar muy Thiès. Ñu ñëw nag quartier bi nga xam te ñu naan Medina Fall. Suñu nee Medina Fall nag bari na ay champion, mais nag dañoo jël si koo xam te ni champion la, gëj nañ koo gis ci li nga xam te ne moom mooy ci réseaux sociaux yi. Gannaaw nag ba mu bëree combat am moom ak Diène Kairé, mu nekkoon la 4 avril, mu nekk combat boo xam te ni ba tey dafa bokk ci histoire làmb. Bu bëree nag 22 combats, 17 victoires, 5 défaites, muy Modou Anta bu Thiès. Namoon ngeen ko trop, laaj ngeen ma ko, moo tax def naa le tout pour indil leen ko. Dañ koy bàyyi nag mu nuyoo, ñu waxtaan ak moom. Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay Fatma, di la nuyu, di nuyu sa caméraman, te di sant Yàlla sax, di julli ci yonent bu tedd bi, di sant sumay ñaari waajur, di sant sama sëriñ maam Saliou mu sëriñ Cheikh Ngounda Fall, di nuyu waa Sénégal bu baax a baax a baax, rawatina sama supporter yi, di nuyu tamit waa Thiès Medina Fall gi nga xamante ne fi ngeen ma fekk tey. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di am contentement bu baax pour jàkkaarloog yow tey jii pour ñu waxtaan. Di waaw, yàgg na trop boobu ba léegi gis nga ko, mais tey la ko sunu borom di doog a dogal, kon dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax. Et puis tamit di ñaan gàmm gi ñuy jub si tamit, ñu dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, génn ci ak am alhamdulilahi rabbil alamin, te lépp luñ ci jaamu rek sunu borom nangul ñu ko. Di sant ñëpp daal, di kontaan bu baax a baax tey jii pour jàkkaarloo ak yow. Waaw, tey kay doo génn moom, xam naa ne non, tey kay moom comme ñëw nga kay, nga yow kay après moment day dem ci Fall rek mu fas sëy bi benn yoon moom. Non, fee loon koy fase benn yoon. Ah, ay ba dugg amul génnaat kay, yow kay. Non, waa Dakar ñàkk nan la de, ñàkk nan la moom.
Di ko remercier waat nag bu baax a baax moom Modou Anta, mu nekk koo xam te ne moom suma nit la, suma partenaire la, wax dëgg Yàlla. Bien vrai que ni sax pour jël ko émission dafa nekkoon lu metti, mais à chaque fois bu ñu waxee mu ne ma yow moom sama xarit nga, suma lépp nga. Waa di ko remercier waat nag bu baax a baax a baax. Mais Modou Anta, na nga koy wax sànq, 22 combats, 17 victoires, 5 défaites, palmarès bu riche boobu noonu. Dugg ci claf bi, sa première défaite Moussa Ndoye, ñu gis nga jóge ci défaite, amaat ay ku ci benn, amaat ay combat yoo xamante ni deux combats yam da nga koo teglaat victoire. Bébé Saloum daan la, nga jëlaat Balla Diouf, ay bàcc seeraas, xam nga ñëwaat jël ay Baye Mandione ak sa dernier combat bii nii. Tey bu ñu doon résumé rek li nga xamante ne moom mooy carrière bi, Modou Anta ci carrière bi.
Waaw, carrière bi de Fatma, comme li nga fi lim nii, xam naa ne am naa yaakaar ne liñ dese sax moom moo ëpp fuuf sax li ñu passé. Loolu nag boo gisee dara teel a bëre la rek, parce que ñun moom Yàlla moo dogal ñu teel a sob rek, teel a dugg ci arène. Ñun bi ñuy bëre sax boobu sax matuñu woon a bëre sax arène, bi ñuy bëre bëre dóor sax boobu matuñu woon a bëre bëre dóor. Loolu moom moo waral palmarès bi fi sax te des na, ndax dem nañ ay drapeau chef de l'état, dem nañ équipe nationale yu baree baree bari. Te li ñu dese sax fi mu toll nii moom moo ëpp, ndax bëgg naa defaat yeneen 25 combat doog a tekki ngemb li mu fekk si combat yi nga lim nii, waaw.
Modou Anta bokk ci xale yi dàq bëre. Dimanche du jot wala samedi du jot te mbër laajul Modou Anta. Tey Modou Anta bu ñu ñëwoon li nga xamante ne muy tey si claf bi, ndax tey bu ñu fi nekkee ñëpp xam nañ kan mooy Modou Anta. Claf bi nan nga ci duggee? Ndax gis nañ ni avant ngay ñëw ci ponkal yi dina ñëw si combat Yékini Junior, mais claf bi nan nga ci duggee?
Waaw, kalaaf bi ni ma ci duggee mooy avant kalaaf bi sax boobu am na ay mbër yu ñu doon démarché, yu ñu ma doon démarché pour bëgg maa boole ak ñoom.
Mais toujours ñeneen ñi daan moytu combat yi, mais liñ daan moytu, liñ daan prétexte bi ñu daan teg mooy xamuñu ko, musta bëre Dakar. Wutaloon ma combat Dakar jafe lool. Ginnaaw bi nag bi Yàlla dogalee Max nekk sama ménagère, ci laa toog man classe bi, dama toog nii di seetaan mas nawetaan ni ba ci yàgg rek Max woo ma wax ma ko. Ñi ma boole ñëpp xaw ma ci kenn. Man Mamadi laa bokkaloon poule, Moussa Ndoye ak Bébé Saloum. Xam nga Moussa Ndoye ci leen bëre, mu daan ma. Maa ngi Moussa. Waaw, Moussa combat bi ni mu demee gis nga ko, arbitre dafa soufflé, ma dox ci kawam bagaar ak moom, mu jéggi saaku yi ñëwaat, ma defaat ko la même chose. Xam nga mu daw naax ma. Bi ma naaxee ni ma reculer deux pas pour éliminer loxo pour dóor ko mboot, mu tenter prise mais xam nga loolu ak sport ñoo ànd, erreur moom ñaare bu amul jël du am quoi. Waaw, après ma ñëwaat, ci laa ñëwaat daan Mamadi, war a bëreeg Bébé Saloum Thiès. Yàlla dogal mu am blessure ci diggante bi, ñu indil ma Ousa Sow, ma bëreeg moom fii Thiès daan ko. Après ci laa delluwaat Dakar nag bëree Bébé Saloum, Bébé Saloum éliminé ma.
Ci foofu noonu Thiès bi di ko nuyuwaale au passage muy Fata moom, am na lu ma doon expliquer, mu ne gis nañ ni ki nga xamante ne moom mooy Modou Anta, sa combat Thiès yi moom pour nga réussir ko day yomb. Sa combat ak Baye Mandione Thiès la woon, da nga koo daan, mais lan moo tax Modou Anta Thiès day gis, mais bu ñëwee Dakar sa combat yi nga perte yëpp Dakar nga ko perte? Côté mystique la wala lan la dafa, wala dafa am looy sóoraale wala?
Non, ñun amuñu lu ñuy sóoraale parce que yàgg nañoo bëre sax te gisuñu kuñ topp. Na naan xëy gàddu suñu saak dugg ci àll bi fii di bëre ji, te boobu kenn duñ topp. Xam nga te boo xoolee sax man combat yi ma sama combat yi gën a métti yëpp sax Dakar laa ko bëre. Thiès bëreegu ma sax benn combat bu métti.
Bu dee Thiès moom da ngay battre facilement.
Man fu ma dem damay doxal. Sama combat ak Zarko combat da koo gën a métti. Sama combat ak Thiat combat da koo gënoon a métti. Sama combat ak Yékini Junior, waaw gis nga te combat yooyu yëpp Dakar laa ko bëre. Sama combat ak Mamadi Dakar laa ko bëre. Man Thiès bëree gu ma feeg mbër sax xeex ak moom bëre bëre daan ko. Barki Yàlla, Thiès combat yi ma fi doon bëre yooyu yëpp mooy loolu, dañuy ñëw xama gars yi ay champion la ñuy doon, mais boobu day fekk tamit ki ñuy dajal nekk gaynde. Combat yi Dakar yi tamit noonu lay demee, mais parfois défaite moom bu ñëwee ñëw na, mais nag moom ñaanuma Yàlla moom daanu Thiès moom. Ñaan naa Yàlla moom bu may daanu, bu fekkee défaite moom mënta ñàkk moom ma amee ko feneen ba mu des sama dëkk moom. Non, fii sama dëkk la, bëgguma fee daanu te ñaanuma ko Yàlla. Waaw, kenn ñaanul Yàlla dee àll, kuy dee moom boo sañoon sa kër ngay dee. Noonu la demee nag. Thiès tamit moom xoolal bëgguma sax am fi lenn lu dul victoire rek moom.
Sa combat ak Bébé Saloum wax nga ko blessure, après nga bëreeg Ouza daan ko, jëlaat Bébé Saloum. Combat boobu côté préparation bi nan la demee woon? Xamoo woon Bébé Saloum wala gëm sa bopp bee taxoon wala?
Non, Bébé Saloum boobu xam naa ko nii rek, comme ni ma ko xamee mooy muy bëre ma di ko seet suivre rek, noonu laa ko xamee quoi. Mais comme lamb parfois contrat moom moo waraloon loolu noonu. Xam nga am na blessure, man mënumaa xaar. Gaston indil na ma te combat ba noonu Thiès lañ ko waroon a bëree. Xam nga mu am blessure ci diggante bi, gas ne comme digoon nañ ko waa Thiès, naa la indil Ousa, mu indil ma Ousa. Teewul après bi ñu demee may comme ni mu doon préparé yeneen combat yi rek laa ko doon préparé. Mais xam nga mbër bu xam ne yow mii da ngeen a war a bëre yéen ñaar, te bu génnee ci combat bi yéen ñaar yéen a war a bëre, te yow yaa ngi ci contrat, doo ko tal pour moom moo lay ëpp temps fuuf pour préparer la pour après mu mën a ñëw bëre seeg yow. Mais loolu lépp ci sport la bokk, parce que tamit xaj na su amuloon blessure boobu noonu, loolu noonu du am quoi. Mais blessure boobu moom moo waraloon loolu, te man it aw ma woon temps boo xam te nii tamit dinaa toog nii di ko fa xaar ba mu wér ñu war a bëree. Comme man li ma lay wax, man làmb mooy sama métier. Man benn saison dama ci daan bëre deux trois combats, te ba léegi ci rythme boobu laa nekk. Xaj na nag léegi la combat yi gën a jafe nii, mais loolu ñun suñ ko mënee am chaque jour sax moom moo ñuy gënal bëre deux trois combats, parce que mbër moom loo entraîné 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 te bëre woo moom doonoo mbër. Te ñun ay xale lan, suñu yaram may nañu xama ñu mbëri trois combats ci saison bi, ñun amuñu problème loolu noonu. Day dépendre parfois rek xaj na ci promoteur yi ak dogalu suñu borom.
Sa combat ak Yékini Junior, su ma nee sa combat ak Yékini Junior, mën nañu wax ne combat boobu moo nekkoon sa entrée en matière ci ponkal yi, ñu gis ni nga échoué ko. Sa combat ak Yékini Junior lan la woon? Ndax gis nañu combat boobu Combat boo xam te ne boo bëggoon la. Combat bi taxaw ak bëre bi ni mu ci demee sa combat yi.
Waaw, suma combat Yékini Junior, combat la boo xamante ni combat bu neex la woon. Gis nga ni mu demee woon noonu, xam nga ñuy préparé ko, mu nekkoon combat boo xamante ni nii bari woon na coow, bari woon na coow. Li tax mu bari woon coow mooy dama ko jël, ñu bari ni waru ko woon a jël, Yékini Junior moo la gën a diis, moo la gën a lii, moo la gën a lii. Mais pour nga doon champion, il faut que nga doon champion pour mën a doon champion. Te tamit Yékini Junior bu diisee ci man wala ma war koo moytu, kon naa tekki sama ngem, ndax man jàpp naa ne ñi ma war a bëreel ñoo gën a diis Yékini Junior. Ndam nag Yàlla moo ko yor. Ñun gëm-gëm boobu lañ am. Bin ñëwee, liñ ci waroon def nañ ko, mooy préparer nañ ko, ñëw nañ ca làmb ja, li combat bi laaj lépp def nañ ko. Defet nag moom moo ñëw keroog, Yàlla Yékini Junior la tuddoon ni moom mooy daan, moo tax mu demee noonu. Mais combat boobu nekkoon na combat bu ma fonk, nekkoon na combat bu ma respecté. Man Fatma du ma fooyee combat. Xaj na combat bu nekk nag ak li ci suñu borom di dogal, mais man du ma fooyee bis, parce que tamit mbërum dëkk laa. Man dëkkub lëm moo tëpp sama ginnaaw. Su ma jugee benn quartier du jóg, dëkk lëm mooy jóg. Kon ins bii nii xama aw ma sañ-sañ sax fooye ko. Loolu moo ko defee sax samay supporter dañ may duma, barki Yàlla.
Ba nga duggee ci Yékini Junior, jël nga Baye Mandione tamit, mu nekkoon combat bu neex si diggante ak Baye Mandione Thiès la.
Waaw, looy tuddee Baye Mandione lu bare di de.
Baye Mandione sama partenaire la, maa ngi ko nuyu au passage.
Maa ngi koy nuyu baax, champion la, borom baax la, vraiment grand baax la, xol bu nice la yor. Am na xët-xët nii mais non, am na xët-xët nii mais moom du jàpp dara, bu jeexee jeex na. Wax dëgg Yàlla, nit ku baax la, suma grand la, borom baax la. Yàlla dogal gis nga sama combat ak moom taxaw. Waaw, moom su bëree mu neex, bu feccee mu neex, bu signature nag moom ñëppay doyal. Yàlla dogal gis nga ko mu ñëw ñu bëre, suñu borom may man ndam ci kawam.
Ruube yi nga ko doon ruube.
Non, ma ñoon ruube wu ma ko de, dama ko doon tooñ rek di ko mbalak, te xam moom lu ko waaye wax dina la ko delloo. Looloo taxoon combat boobu nekkoon combat bu neex quoi. Ñu ñëw bëre, wax dëgg Yàlla, Yàlla may ma ci ndam. Mais gis nga ko après tamit teewul ba mu jeexee tamit jeex na, dajawaat nan fi toog waxtaan. Te loolu mooy sport, ñun duñ ay noon. Tey bu làmb dajee dañuy reyante, mais nag bu jeexee jeex na. Ah, man noonu laay fonctionner boog. Man moom wax dëgg Yàlla aw ma problème yooyu noonu quoi. Man dañuy ñëw ñu bëre, boo ma daanee, su ma la daanee, après bu jeexee jeex na. Aw ma lu may jàpp wala lu may topp kenn.
Nga jógee ci Baye Mandione, dugg ci benn combat. Mu nekk combat boo xam te ne espoir la woon bu doon ñëw. Kon chance bi la Yékini Junior mayoon ay Bébé Saloum nga maye ko, muy sa combat ak Diène Kaïré. Combat boobu nu la def ba taxaw ak Modou Anta? Combat boobu nu la def ba jël ko? Ñu gis ci combat bëggoon ba bokkoon na ci combat yu ëpp coow sa combat yi.
Waaw, combat mooy demee noonu quoi. Parfois di nga dugg ci combat yoo xamante ni combat coow la. Te combat boobu nag dafa bokkoon ci combat yi nga xamante ni ay combat coow la, parce que tamit Diène champion la, marqué na empreinte am ci làmb. Ñun ñii tamit xam nga am na luñ ci def, donte bi ma koy jël sax 100 % ñu ci bari ànduñu ci woon. Xam nga mooy comme li ma la wax sànq, parfois sa dëgër bopp moo lay yóbbee lu bëree bëri quoi. Xam nga ñu ci bëri d'accorduñ ci woon, mais waaw, sumay staff d'accorduñ ci woon, ba samay frère sax am na ci ñoo xam te ni sax d'accorduñ woon sax pour ma jël ko. Non, ndax xaj na peut-être jàpp na ni ñoom li ma fi def boobu Diène defagu ko fi quoi. Te combat boobu gisuñu woon man ma jël ko, jàppoon xooloon nan ma feneen furul foofu quoi.
Boobu ñu ngi la doon proposé yeneen combat yu gën.
Waaw, boobu sax ñu ngi ma doon proposé yeneen combat, mais lu war a am moom kenn mënu ci dara, parce que nit ku ci nekk tamit sunu borom rëddal na la fi nga war a aw. Et puis tamit combat bi taxaw, ñu préparé ko. Ñu waaw, métti na nag moom, préparé nañ ko xam nga ci ay coono yoo xamante ni mooy loolu quoi. Mais loolu lépp tamit sant Yàlla la rek, comme li may wax rek, sport mooy tëdde noonu quoi, yooyu yëpp sant Yàlla la. Après nag léegi ci leen ñëw bëri si ko.
Mais avant bëri si bi, gis nañu côté préparation bi, gars yi dañ ne Modou Anta difficilement de préparer combat bi. Am ñu ne Modou Anta combat bi dem na benn instant sax nar woon am. Ñi ne dafa blessé woon, ñu ne dafa feebaroon, am ay yeneen yoo xamante ni da ko si doon jànkonteel ci combat bi. Est-ce que loolu Modou Anta mën nañ koo confirmer?
Non, xam nga Fatma, instant yi dañoo nekk ci réew moo xamante ni dafa xaw a naqaree waxe quoi, ndax toujours gars yi dañuy faral di wax ni mbër du ñàkku lay, mbër moo daan mu am lu mu teg. Te man du ma wax loo xamante ni man personnellement, man su ma toogaatee, man damay xam ne carrément lii may wax nii du dëgg quoi, te loolu du affaire u gentleman. Mais liñ mën a wax rek ci cadre ci liñ mën a wax.
Sûrement nga ko.
Non, liñ
Xam nga Modou Anta, dañuy waxtaan ndax dañoo gis ni depuis combat boobu ba tey dafa sorti, wax ji bari na. Ba tey Modou Anta tamit suñ ko laajee day noppi. Am na ñoo xam te ne say jege ñaar dégg nañ ñuy wax wax boobu ba ci Saneex du ko nuyu au passage, def na invité nañ leen plateau muy expliquer li nga doon jànkonteel. Puisque nag ki xam te ne ñoom ñooy say fans, say supporters, gars yëpp dañoo bëgg a découvrir ndax gis nañ combat boobu la cay xew lu baree bari. Modou Anta avant muy ñëw dafa tardé ay 18 heures ba mbër bi yaakaaroon ne sax Modou Anta du ñëw, mais ci côté préparation ba pare.
Waaw, côté préparation moom, xam nga préparé nañ, Fatma, combat bi. Ñun lépp dañuy jàpp ni sport la rek. Xam nga sport moom parfois da ngay ñëw tey jii jeeg, tey jii nga ñëw doo jeeg.
Da nga ci jàpp nag mystique?
Non, jàpp ñu ma mystiquement sax.
Mais kon difficilement.
Non, jàpp man kenn jàpp ma mystiquement, defet moom moo ñëw rek.
Mais defet préparation bi comme nu mu demee?
Waaw, côté préparation mooy comme li ma wax rek, ñun préparé nañ ko, mais bokkul sax nag ak ñun doon préparé yeneen combat yi, parce que xam nga peut-être dem nañ ba ci biir, am nañ ci ay tuuti jafe-jafe yoo xamante ni xam nga metti woon na benn instant, mais Yàlla dimbali nañu, xam nga génn nañ ci ba suñu borom dogal ñu dem bëre ji.
Mais da ngaa naroon reporter ko?
Waaw, am na ñu taxawoon nag pour ñu reporter ko, mais man moom gisuma woon loolu franchement, parce que bu ma gisoon loolu sax combat bi du am, mais sama ngor man mayuma yenn yi quoi.
Report bi ci cadre ba la nekk, sa côté santé la nekkoon wala côté jàpp?
Non, du woon côté jàppale sax, parce que ñun yàgg nañoo bëre ñun, xam nga, te peut-être jàppale biñ ci am sax amuñu ko, te dañuy dem di bëre ji. Mais boobu dañoo amoon benn blessure bu ndaw boo xamante ni ñu ngi ko doon sooxaale, mais tëraluñ woon quoi. Mais nag teewoon nañoo def tamit liñ waroon a def, moo tax combat bi demee noonu. Mais loolu lépp sant Yàlla la rek, parce que tamit jàngate nañ ci lu baree baree bari. Mën naa ni tey défaite bii nii ma jël ci combat bi mooy waaw, défaite bii ma jël ci Diène nii mooy defar sama yoon. Défaite bii nii moo may may tey li ma soxla dëgg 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 ma am ko ci làmb.
Parce que Modou Anta, gis nañ ni da nga nekkoon état de forme bañ la njëkk gisee, macha Allah. Gars yi naan non, Modou Anta bu jàppee Diène, mais après bañ la gisaatee ñu gis Modou Anta dafa wàññeeku.
Waaw, mais gis nga mooy comme li ma la wax, mën naa ne bi may jël combat bi, dynamique boobu ma nekkoon, su fekkoon continuer na, ndam nag Yàllaa ko yor, mais su ma sumee ko dinañ gis jëmm jan daan gis. Mais nag mooy comme li ma la wax rek, am nañ ci ay tolof tolof yoo xamante ni suñu ngor may ñu ñuy reporter combat bi ak lu mën di xew. Man jàpp naa ne ak lu mën di xew ci këru àddina, non, Diène mënuma daan.
Ba ngay dem wax nañ la yow, am na ñu ne combat bi baaxul si yow.
Non, combat bi ku xam sport nu muy doxee sax, am na signe yoo xamante ni yow boo ko gisee da ngay xam ni mooy loolu. Mais man loolu nit ñi ñu ngi ko doon wax, mais man.
Yow en personne xam nga ne combat bi Diène da lay daan.
Non, xaw ma ko woon de, gaw ma ko.
Bul ceeñ ci gars yi, amu sa benn mara bu ne la combat bi baaxul.
Non, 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 man kenn waxuma loolu. Waaye non, non, kenn waxuma loolu. Man combat bi li ma ci waroon, non, li ma ci waroon a def lépp def naa ko ci.
Yow am na info yoo xam ne maa ngi la ko xamee, yaa ngi may xool rek.
Non, yow tooñkat nga moo tax.
Mais Modou Anta, ci jour combat bi, Modou Anta dama benn instant boo xamante ni Diène dama yaakaaroon doo ñëw, gars yëpp di xool, mais tardement boobu noonu da yow da nga tëdd nelaw wala lan la, lan lu xew?
Non, tardé wu ma, kii wu ma de.
18 heures, 19 heures presque mooy nga dugg.
Tëdduma sax di nelaw de.
Mais lu xew tardement boobu?
Non, tardement boobu xaj na dañoo amoon benn gàllankoor bu ndaw ci yoon bi rek bi ñuy ñëw rek, loolu moo ñu xawoon a tardel quoi.
Benn gàllankoor?
Waaw, ci yoon bi oto bi ñu duggoon noonu moo doon sofe noonu rek, di daw di sofe, xama loolu dong la woon, mais du dara.
Gisee muy chauffé, lan nga wax?
Non, man loolu dérangé wu ma. Man bi may daan Balla Diouf, dama ñëw ba ci yoon bi, sama oto bi ma duggoon noonu pan keroog, barke Yàlla suulilaahi, beneen oto moo ma lonk, ma dugg ci oto bi ma duggoon, ñu lonk ma, te teewul damaa bëre dem daan Balla Diouf.
Mais après yow promoteur bi woowu la di la laaj foo ne?
Ndax gis nañu ba 18 heures et quelque gisuñu la.
Non, man yoru ma woon sama téléphone sax. Gars yi ñu ngi ma doon woo, mais après man téléphone bi mooy loolu.
Tiitoo woon après ba nga ne ba nga dugg see ci làmb ji, Modou Anta bàkkuwul, te loolu yëpp day wàññi mbër, ñu ne repère da nga xaw a sax mel ne ku perte repère. Ba nga ñëwee, est-ce que nekkoon nga à l'aise?
Non, loolu dara. Mooy comme li may wax rek, ñàkk a bàkku du dara. Sama combat ak Mamadi, Mamadi bàkku ma. Man sama combat ak Mamadi, ci biir stade bi laa takke sama ngemb. Combat boobu nag laa doon nelaw nag. Sama combat ak Mamadi nag laa doon nelaw.
Nga doon nelaw?
Billaahi, waxuma la caaxaan. Boobu mit naa laa ko ngemboo sunu kër, maak sama benn copain Pafal Gabon, ñu maa ngi koy nuyu. Ñun ñaar doo nga nekk ci néeg bi. Bi ma sangoo dernier kii bi, mais ma war a sangoo pour mu fenne ma takk sama ngemb, ci laa ko sangu, tëdd ci fauteuil bi rek départ. Combat boobu nag laa narul woon a bëri ci stade. Ñu may boobu sama téléphone maa ko yor, mais boobu appelé bari woon, ma def ko silencieux. Ñu may man daa maa tiit tiit ne la xool muy ay 18 heures moins. Moo tax boo xoolee sama combat ak Mamadi, bi ma ñëwee tuusuma ci biir làmb ji laa takke sama ngem, takk samay gàllaaj, dem bëre, Yàlla may ma ndam. Ndam Fatma, Yàlla moo ko yor.
Sa combat ak fan nga takkee ngemb?
Non, fii laa ngembo.
Non, ba nga ñëwee, mais ba nga ñëwee comme ah amul benn genre pression, ndax xam nga ne tardé nga te presque suba juumul avant combat boobu ñuy siffler, avant ngay bëre si nga ñëwee, ndax benn combat moo ci desoon.
Waaw, benn combat moo ci desoon moom, benn combat moo ci desoon.
Mais psychologiquement du la travail tuuti kon Modou Anta ba woon ni mu daan jékkee di préparer, ngay bëri combat boo xam te ni macha Allah bari nay pronostic, bari na ay problème psychologiquement, est-ce que réellement Modou Anta nekkoon?
Mais nag man Fatma, jëmm laa joo xamante nii déstabiliser ma yombul de. Man lu ma xis ba gëm rek, man loolu laay gëm ba keroog may gis leneen. Billaahi wallaahi taalaahi, lu ma xis ba gëm rek loolu laa gëm. Man toujours damay gëm ni lu mën di xew damay daan. Après nag yoon wi nag moom mënta ñàkk ay fakastal ak ay gàllankoor, mais après da ngay effacer dégg rek jàll dem sa yoon. Mais am na ci loo xamante nii boo koy xool wala nga koy def sa mémoire, doo def carrière, parce que am na ci loo xamante ni nag ak làmb ñoo ànd. Am na ci loo xamante ni ak làmb ñoo ànd, mais nag du la teree def. Man am na ci yoo xamante ni terewu maa dem fi ma bëgg a dem de. Ay kii dañ koo jekku tey ak ay làmb ji xoolal xool nan ko leerul ak ay non, man gëwuma yooyu de. Man li ma gëm mooy xam nga defal li nga war a def, li des nga bàyyi ko suñu borom. Dernier mot bi Yàlla moo ko yor, xam nga, parce que tamit maanaam préparé di bëreeg ay doomu jàmbur, te ñooñ tamit seeni mbokk dañ leen di ngemb ñaanal leen, xam nga, ñu ñëw bëre si te teewul da nga leen daan daan. Kon tey buñ la daanee ak combat bi lu ci mën di xew, yow santal Yàlla te xam ne lii moom la la sunu borom cëraleel tey, parce que tamit mënoon naa gën a ñaaw. Mbërin fii dóor ñu daanu gënuma leen. Ñaata mbër leen fi dóor ñu kaaw, ñaata mbër leen fi xam nga mooy loolu. Kon bu la Yàlla dimbalee tey nga dem bëre ñibbisiwaat ci jaam ak salaam di ko nettali, e loolu rek sant Yàlla la.
Bu ñëwee ci biir combat bi, Modou Anta ban erreur la def ba jéen egg ko foofu noonu? Ban erreur, yow ban erreur nga def ko ni ba nga ñëwaatee xoolaat ne lii erreur bi ma def moo tax ma daanu?
Non, erreur moom bu amul jël du am. Man combat ba puusuma paasuma, soo bëggee dégg dëgg.
Puusoo paasoo.
Non, ko man bëréewu ma. Lan laa bëre foofu? Man defuma fa kele, xeexuma.
Lu waral loolu?
Ah, làmb ji daal ñëw naa daal bëre si. Bëre naa xam nga, mais après man bi ma toogee seetaanaat sa seetaan combat benn yoon sax laa ko seetaan. Après bi ma toogee xoolaat combat bi, xam naa ni non, keroog non doxuma moom, parce que tamit su ma doxoon combat bi du demee noonu, parce que samay combat même buñ ma daan daan sax, non du demee noonu, du yombe noonu.
Da nga jàpp ni bëre woo, xeexoo, defa dara, kon da ngaa jékki-jékki gis sa bopp ci suuf.
Non, làmb ji yow xam nga ni bëre amu ci. Man boog man li may man su ma nee la bëreewu ma, maanaam tey jii combat bu contact bu tax ñu naan contact amu fa. Jéen di bëre, may bëre, xam-xam génn fa, force génn fa, yooyu yëpp amul ci combat bi. Combat boo xoolee benn jàppante lan jàppante, làmb ji jeex.
Kon da ngaa jékki-jékki rek gis sa bopp ci suuf.
Non, maanaam su ma nee la xam nga tey bëre nan ndax jàppante nan, mu def action, action bi réussir. Mais man su ma nee la bëréewu ma, man mooy maanaam nit daan na ma jekku fu daan na ma àgg fu gën a sori foofu noonu. Man waaw may bëre génn ci quoi. Xam nga li may si looloo tax man la man combat boobu bëréewu ma ci, xeexuma ci. Mais su fekkoon tey jii nii xam nga am na lu ma doon yëg ci li ma doon yëg suma dernier combat yi, même su fekkee damay ñàkk ndax ndam Yàllaa ko yor, non du yombe noonu keroog mu yombe noonu.
Kon da ngaa jàpp ni jëli bi daa yomb.
Non, jël bi waaye xam nga ne jigéen sonnul sax ci jël bi.
Ah waaye xam nga ne jël bi sonn ci yow combat bi, yow xam nga ne yow jéen sonnul ci combat bi, su sonn maanaam bu ma nee sonn ci maanaam benn jàppante ci biir bëre bi, waaw, xam nga ne yow combat boobu noonu.
Daa ñëw lijjanti ko rek facilement.
Non, daa ñëw lijjanti ko keroog, Yàlla ànd ak moom rek. Mais man samay combat, même buñ ma dee daan, non, du yomb. Xool sama combat yi Yékini Junior, man xoola combat yi ma ñàkk yëpp, gis nga, xoola combat te combat yi ñoo ëppoon pression, combat yi moo ëppoon xama adversaire yooyu noonu bokkuñu sax ak adversaire yi. Bu dee ci wàllu kattan wala wàllu rallonge ak yooyu yëpp, ñooñu ñoo ëpp at, ñoo ëpp, ñoo ko ëpp jéen. Te gis nga combat yooyu noonu, donte ñooñu am nañ ci man ndam sax, mais yombul woon ci ñoom.
Mais sa combat ak Diène nag, ñëpp nañ da nga cee naagu woon. Modou Anta dafa yaakaaroon day ñëw rek ba ci sa communication yooyu yëpp.
Mais buñ communiqué wul noonu, nan la ñuy communiquer? Dañuy ñëw ñu toog, ñu lay laaj nga naan non, Yàlla baax na, Yàlla baax na ba le jour si. Mais promoteur bi sax bëggul loolu. Làmb dañ koy jaay, ni nga koy jaayee mooy tey bu combat bi taxawee, mais di nga wax loo xamante ni ku ko dégg kat dina am envie ñëw seetaan si combat bi. Te loolu tamit dina tax tamit say supporters tamit sawar pour ñëw seetaan si. Man samay combat su ma ñëwee, sama signature lépp day dépendre ci adversaire bi rek. Mën nañoo mbalak kafre wax jaay combat bi, mais teewul nag buñ ñëwee nag dañuy bëre wane fulla ak fayda. Combat bi maa ko gënoon a bëgg kuy koy bëgg ci àdduna, parce que ni mu demee la woon, jël nga ko, ñu ni waroo ko woon a jël, kon doo man lu dul wane ci sa bopp. Mais nag jaam beeg pexeem, buur beeg dogalam.
Mais ni mu demee nii, Modou Anta gis nañ da cee am déception, ndax yaakaarul woon ni combat bu ko jëlee nii lay demee. Sa combat ak Diène, musul woon, Modou Anta musul woon yaakaar Diène dina ko daal.
Non, même ku dul moom sax, man déggoo li ma la wax, man moom sama gëm-gëm leen la mooy jël naa ko, damay daan ba keroog nag ñu may daan. Et puis buñ ma daanee nag, damay xam ne tamit lii la Yàlla dogal, ndax tamit ndam kenn mayu ko sa bopp, Yàlla rek moo koy may. Fii foo mën di dem ci këru àdduna ak combat bi, loo ko préparé préparé ak loo wut wut mystique mystique mystique, xam nga fan ngay mujjee? Yàlla na la Yàlla may ndam. Kon nga même ñi lay ñaanal sax, kenn du la ci demal daan, Yàlla na la Yàlla may ndam, kon Yàlla mooy dogal, waaw.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.